الحمد لله الذي لي يملأ جملة أعدائي وكل يكلأ. الحمد لله الذي لي يملأ جملة أعدائي وكل يكلأ. الحمد لله الذي لي يملأ جملة أعدائي وكل يكلأ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw ba nu sante Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala mu dajale nu ak tawféexam. Mu mel ne ñu ngi ànd ak yéen ci seen site internet Alxadimiya, fi ngeen ñuy topp waxtu wu nekk. Tey nag ñu dikk ci kër jàmbaar joo xam ne jàmbaari lislaam la, sëriñ la ci li ñu jublu ci sëriñ, ndax jàngalekat la, yarekat la, di doomi soxna, di Sëriñ Cheikhouna Abdoul Wadoud. Ñu fas yéene ànd ak moom thème bu am solo ci waxtaan yi nga xam ne moom la ñuy teertoo màggal gi, màggalu 18 safar. Fas yéene jël tomb bu am solo mu jëm ci Acheikhul Xadim qudwatun fi taqdimi wa taxdith. Sëriñ bi doon gim doon royukaay ci lu jiitu ak ci sunu jamono ji wala jamono yépp rek. Mu mel ne waxtaan wi foofu la jëm. Bu ko defee ñu ànd ceeg moom. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Massamba, noo ngi leen delloo nuyoo, di nuyu itam mbokk yi nuy topp yëpp ak fu ñu mën di nekk, di ñaan Yàlla rek mu defal nu jàppandal ba nu wax fi lu jub te am njariñ, defal nu jàppandal it ba lu am njariñ ci li nu fi wax nu mën ko jariñoo.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna, nu ngi lay sant di la ñaanal sunu Borom subhanahu wa taala leeral sa xel ba tabarkalla wax ji nu mën koo jariñoo. Di bàkk Borom bi xatta warda, di dugg ci tam bi. Kon tomb bu ñu fas yéene waxtaane ak moom, mu jëm ci ni nu ko waxe woon rek, Cheikhul Xadim qudwatun fi taqdimiya wa taxdith. Kon sëriñ bi, kàddu gaa ngi noonu, bismillah.
Waaw, tomb boobu day tomb bu ma yàgg yitteel. Foog naa bi ma ko njëkkee waxtaane ak léegi mat na 23 at. Cheikhu Ahmadou Bamba qudwatan fi taqaddumiyati wa taxdiis, jublu ci sëñ bi ni mu nekk royukaay ci jëm kanam ak dëppaleeg jamono. Li ma ci jublu it mooy nu roy ko ci loolu, ci jëm kanam ak dëppaleeg jamono. Jëm kanam mooy nit ki bañ a jàpp ne fi mu toll tey rek fi la war a yem. Dëppaleeg jamono it mooy li jamono andi ci ay man-man yu amutoon, wala ay xam-xam yu amutoon, wala am-am bu amutoon, lu ci jamono andi nu mën koo jariñoo ci jëm kanam googu, jëme kanam sunuy biir. Sëñ bi jëme kanam gi ak dëppaleeg jamono gi feeñal na ko ci mbir yu wuute. La ci njëkk rek mooy ci wàllu dundu diine ci boppam. Dundu diine da caa feeñal ak jëm kanam, ndax fii mu nekkoon feeñ fi ak jamono yi mu fi feeñe, ñi fi nekkoon di dundu diine ñépp dafa mel ne dañoo jàppoon ne mënuñ cee weesu Doon ku nekk ci tariixa, buñ ca sore ba sori, doon ñu bokk ca njiit ya di joxe wérd. Dafa mel ne foofu lañ jàppoon ne fi la nit di yam. Moom bi mu ñëwee nag, mu yëg ne moom nit mën naa weesu foofa, ndax tariixa yi fi nekk ba nit ñi di ci nekk, ay nit a ko fi andi yoo xam ne bañ a tënk seen bopp moo tax ñu àgg fa ñu àgg ba am tariixa. Mu bañ a tënk boppam moom it di dox, te jàpp ne kon mën naa weesu fi nit ñi mel ne fa la ñëwale seen bopp ci wàllu dund seen diine. Loola moo ko may mu àgg fi mu àgg ba am tariixa moom itam. Mooy ñi am tariixa fa ñu àggoon, mu àgg fa ba am tariixa. Kon ak jëm kanam la ci wàllu dund diine ci boppam, bañ taa tënk boppam. Loolu mel na ne fu mu feeñale ak jëm kanam la. Feeñale na jëm kanam itam ak yee ak dëppaleek jamono ci wàllu nu ñuy defe ci nit ñi liñ bëgg a def ci ñoom ci mbaax, liñ bëgg a def ci ñoom ci mbaax, muy luñ te ay valeur, niñ ko ni yoon yi ñuy jaar ngir def ko ci nit ñi. Moom it wane na ci ak dëppale ak jamono ak jëmi kanam. Mooy dafa mel ne ci njàngale rek lañ daan jaar, am njàngale rek, jàngale ci téere, jàngale ci téere rek lañ xamoon ngir mën a def ci nit ñi mbaax giñ bëgg mu ne ci ñoom. Moom mu feeñal foofa ak dëppaleek jamono ak jëmi kanam, mooy mu bañ koo yemale ci jàngale ci téere yi rek, waaye boole ci wala yaatal ko ba def ko muy yar ci boppam. Yar dafa ëmb jàngale. Kon mu bañ a yem ci jàngale rek, waaye mu àgg nag ci yar. Jàngale doon jumtukaay ci biir yar. Yar boobu moo tax ba li ñuy jàngal nit ki, mooy tax ba li ñuy jàngal nit ki mën a nekk ci moom. Ndax ku yem ci jàngale rek, li ngay jàngale, ki nga koy jàngal mën na ko jëfe, mën na ko bañ a jëfe, waaye yow sa yitte la la taxoon a jóg, yow def nga ko, mooy xamal ko rek. Waaye moom sëñ bi dafa yàgga seetlu ne xamal nit ki rek doyut, ndax nit ñaa ngi xam te du tax ñu mel nañ war a mel. Te liy solo nag mooy nit ki ñu fexe ba mel na mu war a mel. Te loola nag yam ci xamle rek du ko maye. Moo tax mu woote wooteem boobee ne kon yematul ci xamle rek. Koo xam ne xamlu rek ko tax a jóg, mën naa seeti feneen fu mu ko mën a amee, waaye moom dafa bëgg nit ñi mel ni ñu war a mel. Ku loolu tax a jóg mën naa toog ànd ak moom, lu mu ko def loo mu def ko. Bu ko jàngaloo ci téere yi, mu jàng ci téere yi. Bu ko def loo leneen, mu def lam ko def loo. Jàng ci téere yi kon doon jumtukaay ci biir jumtukaay yar boobu muy def. Jëmmi jàngale ci boppam rek doon jumtukaay, waaye jàngale ci téere yi itam mu yokk ci meneen njàngale moo xam ne du njàngale ci téere, jàngale ci téere yi. Te booba itam jamonoom ak béréb yi mu nekkoon doonutoon luñ fi xam, mooy di jàngal nit ñi li ne ci téere yi, mu leen koy jàngale ci seen làkk yiñ dégg te du yor téere, di wax ak ñoom ci làkk wiñ dégg, di leen rëddal, di leen tombal, di leen defal ay misaal. Kon jëmmi njàngale, yoonu jàngale ci boppam jëme na ko kanam, dëppale na ko jamono. Waaye jàngale itam yemu ci, waaye du ko dugal ci biirub yar. Kon ni ñuy defe ci nit ñi mbaax gi nga xam ne moom lañ bëgg a def ci ñoom, da ko jëme kanam, yaatal ko, dugal jàngale ci biir, waaye bañ a yem ci jàngale. Ci biir njàngale mi it ci téere, moom it daa fekkoon ñu am téere yuñ daan sukkandiku bu ñuy jàng. Te téere, ki koy taalif day am lu koy tënk, muy jamonoom dana ko tënk, bérébam dana ko tënk.
Dana ko tënk mooy dana jeexital ci moom. Kuy taalifub téere munta ñàkk jamonoom jeexital ci moom, munta ñàkk bérébam jeexital ci moom. Jeexit ja bu yemoon rek sax ci waxiinam rek sax, bu ci yemoon rek sax day doon jeexit joo xam ne war nañ koo bàyyi xel. Waxiinam rek mooy baat yi muy jëfandikoo ak ni muy tëggee ay waxam rek. Loolu moom jamonoom da cee jeexital, bérébam jeexital ci. Ci biir li muy wax ci boppam itam, maanaaye itam sax loolu da cee jeexital. Loolu kon lañ cey déggee mooy kuy jël xam-xam fekk ay téere yuñ taalife jamono yu yàgg, taalife ko ci yeneen béréb itam yu bokkut ak sa béréb, bu boobaa nga cay sukkandiku yow dana am lu des, munta ñàkk am lu des ci dégg gi nga koy dégg ak ci dëppoo gi mu war a dëppoo ak li ngay dund yow. Tontu ya muy tontu ak njàngale ma muy jàngale dëppoo ak li ngay dund yow. Loolu itam moom sëñ bi mu ne na ko dëppaleeg jamono, kon jamonoom moom ak bérébam. Téere yi ñu daan jàng mu dugal ci loxoom, mooy fekk téere yi ñu daan jàng mu dugal ci loxoom, mooy mu joxewaat ko ci geneen anam bu gën a dëppoo ak jamonoom, gën a dëppoo ak bérébam, ba ñii mu nekkal gën cee mën a jariñu. Moo tax téere yi fi nekkoon ñu daan ci sukkandiku ci jàng, mu dugal ci loxoom, liggéeyaat ci, muy way yim def ay téere yoo xam ne dañ ko wesaroon, mu wayaat ko, mu way ko ngir way wi gën a neex a jàpp. Waaye yemul rek ca way ga, way gi moom ngir mu gën a neex a jàpp la, waaye itam dugal na ci biir maanaa yi itam loo xam ne day gën a dëppoo ak ñi mu koy defal. Loolu kon ak yeesal la moom it ak dëppaleeg jamono ci biir jàngale ci boppam, muy jumtukaayu jàngale te mooy téere yi. Dugal na ci loxoom kon ci dëppale ko ak jamono ak yeesal ko, ni mu ko defee ci dundu diine, ba tax tënkul boppam fi nit ñi tënkoon seen bopp ci yem ci tari nu ñuy jottulee nit ñi mbaax yi ñu leen bëgg a jottali, mbaax gi ñu leen bëgg a jottali moom it, te mooy bañ a yem ci jàngale ci téere yi rek, waaye yaatal ko, def ko ab yar ci boppam. Waaye jëmmi téere yi ñu daan jàngale itam mu def ci ak yeesal, ndax baat yooyu yëpp mënees na ko jëfandikoo, yeesal, dëppaleeg jamono, jëm kanam, yooyu yëpp mënees na ko, baat yi loo xam ne mënees na ko jëfandikoo, yooyu yëpp seen maanaa du sore. Kon mu dugal ko ci moom it ci xoolaat téere yooyee, dëppale ko ak jamonoom, waxe ko weneen waxin wuy gën a yomb ci waa jamonoom, yeneen maanaa yoo xam ne itam waa jamonoom daañ ko soxla mu dugalaale ko ci. Loolu itam def na ko ci wàllu googu. Ci wàllu yar def na ci jëme kanam ak dëppaleeg jamono, muy ci réew mi am na tëralin yu fi amoon, mooy am na nuñ séddale woon nit ñi, séddale goo xam ne daa mel ne mi ngi jóge ci liggéey yi ñu daan liggéey. Am ñu baaxoo woon a liggéey ci der, ñu dem ba far féetale leen ko mel na ñoom rek a war a liggéey ci der. Am ñu baaxoo woon a liggéey ci weñ, ñu dem ba féetale leen ko mel na ñoom rek a war a def. Am ñu baaxoo woon a liggéey ci bant, ñu dem ba féetale leen ko mel na ñoom rek war a def. Am ñu baaxoo woon ñoom di jàng ak a jàngale xam-xami diine, ñu dem ba féetal leen ko mel na ñoom rek ko war a def. Ci biir loolu xam-xamu diine boobu nga xam dañoo doon ba bu ko yemale ci doomi soxna, moom mu wone ne du mbirum doomi soxna rek, waaye jullit ci boppam bu mën doon rek xam-xam day lu war ci moom, mu war koo sàkku, moo xam dañ koy tudd doomi soxna, moo xam tuddewuñ ko ko. Benn ci wàllu googu loolu ak jëmi kanam la, ndax yaatal na kon ak yaatal xam-xam la. Waaye ba tey it xam nañ ne jamono yooyu itam jàng itam ci doomi soxna yi sax ci seen biir it góor lañ ci daan jox yitte, waaye njàngum jigéen joxuñ ko woon yitte. Mu ñëw jox ko yitte moom jim jox njàngum góor. Ba tey loolu ci jëmi kanam la ci wàllu yaatal xam-xam ci boppam. Kon jëmmi xam-xam bi ci boppam Def na ci ak jëme kanam ba mu gën a mën a yaatu, ba ñii doomi soxna ak ñi dul doomi soxna ñëpp man cee bokk, ñii góor ak ñi jigéen ñëpp man cee bokk. Loolu ci wàllu xam-xam bi la. Waaye ci wàllu aada yee nga xam ne it ci ay liggéey la juddoo woon, am na lum ci dox, xëy na sotteewul na mu ko bëggee woon, waaye am na jéego yum ci def. Bëggoon a won nit ñi ne ay liggéey warta xàjjale nit ñi. Dëgg la, am na ñoo xam ne ñoo taamu woon ñoom gën a jëm ci liggéey sàngam ba gën caa ràññiku, waaye du firi ne ñoom rek a war a def liggéey boobu. Liggéey bu ne la ku ne war a mën a def, na doon liggéey bu dagan rek. Liggéey bu dagan bu ne ku ne war na ko mën a def. Moo tax mu daan fekk ñoo xam ne baaxoo wuñ woon di liggéey ci dénk ak bant, mu leen cay liggéeyloo. Ñoo xam ne ay doomi soxna lañ, daawuñ baaxoo loolu. Fekk ñu baaxoowutoon a liggéey ci ay der, mu leen cay liggéeyloo ci ay doomi soxna. Ku ne xam na sëñ Cheikh Fatak Diop moo gënoon a mën a liggéey ci bant, dénk moo ko gënoon a mën. Ay lal moo ko gënoon a mën ci ñi nekkoon, te moo ko jàngal, moo ko defloo ba man ko, ba mane ko noonu. Njaboot gii nga xam ne ku mel ne sëñ Modou Mamoun ak sëñ Xaasim, sëñ Modou Mamoun sëñ Gaawaan ak sëñ Xaasim sëñ Afe, ñu mënoon a defar dàll lañ, kon liggéeyu der, te moo leen ko jàngaloo, def loo leen ko bañ man ko. Ay misaal la ci, waaye ñu bari la daan liggéeyloo ci yu mel noonu, te bu njëkk kenn xalaatoon na ñoom war nañoo liggéey loolu. Ñi nga xam ne itam daawuñ liggéey ci jàng ak jàngale, wala bu njëkk boog boolewuñ leen ci woon, mu am ci ñoo xam ne ca ñooña da leen a féetale ci jàngale, ngir won nit ñi ne kon yooyu ay liggéey la yoo xam ne dëgg la, ca cosaan mën naa am ay askan yu ca gënoon a féete, waaye nag waruñ koo jàppe loo xam ne ñoom rek ko sañ a def, wala ñoom rek ko war a def. Liggéey la yoo xam ne ku ne war na koo mën a def, ndax it buñ àggut foofa rek ak jëm kanam dana des. Bu dee liggéey yi dañ koy jagleel rek ay askan, kon jëm kanam gi day xaw a des, ndax balaa jëm kanam mën a am dëgg-dëgg, liggéey yépp ñëpp dañ koy sañ a def, ñëpp dañ koy mën a def. Loolu moom tàmbali woon na ko, xëy na àggul fa mu ko bëggee woon, waaye tàmbali na ko, xëy na nag àggut fa mu ko bëggee woon ba nit ñi delluwaat fañ nekkoon, waaye moom mel na ne tege woon lu mu jublu woon la, lu mu jublu woon a andi ak jëme kanam la, ba nit ñi man di ànd di mën a bokk di def liggéey yépp, ba ak jëm kanam mën a am ci wàll yépp. Loolu tam misaal la kon ci jëme kanam goo xam ne sëñ bi andi na ko ci doxiinu mbooloo mi ci boppam, mooy li ñuy wax société bi. Doxiinam ak ni ñuy doon tërale, andi na ci ak jëme kanam ba bu wéyoon sotti dana feeñ, dana jural société bi ak nit ñi njariñ. Loolu kon ay misaal la yu ñu mën a jële ci moom sëñ bi, ci yu mu feeñal ci jëme kanam ak dëppale ak jamono. Ginnaaw li tax nu koy waxtaan nag mooy bëgg nu roy ci. Kon dana baax nu xam yan wàll lañ ci mën a roye, man war nañ ko mën a roy. Ndax am na ci nit ñoo xam ne dañuy jàpp ne rek kenn wërta def luñ defutoon. Sëñ bi bu nekkoon foofa, kon lii am du am. Bu doon dafa ñëw rek ne li fi nekkoon rek dara waru cee soppiku, dara waru cee jëm kanam, kon fi mu fekkoon nit ñi rek fa lay nekk ak ñoom. Waaye lim jëme kanam mbir yi, dëppaleeg jamono mbir yi, moo tax ba mu jóge ànd ak nit ñi, jóge fa mu leen fekkoon, yóbbu leen feneen. Loolu nag ñëpp dañ ko war def jamono ju ne. Jamono ju ne dañoo war di jëme kanam ak di dëppale ak jamono mbir yi. Xëy na li jar a xam rek mooy ñu xam lan la ñuy jëme kanam ak lan la ñuy dëppale ak jamono. Am na lool jëme kanam ak dëppale ak jamono du ca jëm, waaye am na lu muy jëm. Lam dul jëm mooy li ñuy tuddee ay jubluwaay. Ay jubluwaay. Jubluwaay ci misaal mooy jottali nit ñi ak mbaax, loolu ak jubluwaay la woon. Sëñ bi mu ñëwee, jubluwaay googee soppiwu ko, da ko fee bàyyi.
Waaye jumtukaay yi ñu daan jëfandikoo nag ngir sottal ko, yooye la jëme kanam, yooyu la jëpp dëppaleeg jamono. Jàng ngir am xam-xamu diine ak jubluwaay la goo xam ne bi mu ñëwee soppiwu ko, waaye da ca jumtukaay ya ci la andi ak dëppaleeg jamono, ci la andi ak jëme kanam. Kon ñu xam ne jubluwaay yi moom soppi du ci jëm, waaye nag jumtukaay yi la soppi mën a jëm, la soppi war a jëm itam, war a jëm. Ndax lu jamono maye ci xam-xam bu amutoon, wala am-am bu amutoon, wala man-man bu amutoon, la ca jamono maye dañ ko war a jariñoo ngir jëme ci kanam ci jumtukaay ak yoon yi ñuy jaar ngir sottal jubluwaay. Jubluwaay moom du soppiku, jëme kanam du ca am. Mokkaloo alxuraan moom ak jubluwaay la goo xam ne dafay am naka jekk. Jàngal nit ñi diine jubluwaay la goo xam ne dafay war a des naka jekk. Ak mbaax ñu yóbbu, ñu tuxal ko yóbbu ko ci nit ñi itam, ak jubluwaay la goo xam dafa war a nekk naka jekk. Waaye nag jaaruwaay yi ñuy jaar ngir sottal ko ak jumtukaay yi ñuy jëfandikoo ngir sottal ko moom, yooyu daa war di dañ ko dañ mooy fi ñu war a dugale ak jëppale ak jamono, fi ñu war a dugale ak jëm kanam. Loolu lu ñu war a xam la. Buñ ko xamee danañ xam kon fu ñu koy jëmee ak fu ñu ko dul jëmee. Ci misaal, am njàng muy jàngale diine. Moom li fi nekkoon mooy li ñu tudde jàngale cosaan mi ci majaalis yi. Waaye dëppale geeg jamono moo tax ba école am, ba école am. Dëppale geeg jamono jëme kanam yépp am na ci. Ndax njàngaleem école mooy gën a mën a yaatu njàngaleem majaalis. Njàngaleem majaalis, nit ay toog di jàngal mbooloo moo xam ne mënut a bare genn bari gi, ndax kenn ku ne day wéet ak moom jàngal ko njàngam boppam. Loolu mënut a jël yenn lim yi. Bu dee école nag, benn classe, mbooloo mu bare bare bari ñoo koy bokk, ñu leen di jàngalandoo wenn yoon. Ñu boole fi itam ay jàngalekat yu wuute yoo xam ne ku nekk ak wàll ga muy jàngale. Yooyu yëpp wàllu jëme kanam la, wàllu dëppale ak jamono la itam ci wàllum njàng. Waaye loolu gis nga nekkul ci jubluwaay bi, waaye ci jumtukaay yi la. Mooy yéen yoon wi ni jaar ngir mën koo sottal. Ci misaal. Am na bi ma ko tàmbalee waxtaane yàgg na, léegi moom am na ci lu ci sotti. Mooy li ma daan wax ci wàllu àddiya. Léegi moom mën na nit ñi ñu ngi koy dund sax léegi. Waaye boo ma ko daan waxtaane booba, amee gutoon noonu. Mooy àddiya lu muy firi dëgg-dëgg ci nekk ni mu amee ci yoonu murit, mooy nit ñi di bokk, ku nekk di joxe la mën a bokke ci li ñuy sottale li doon njariñul ñëpp. Mooy am na liggéey yu ñu war a def, am na mbir yu ñu war a sottal yoo xam ne njariñul ñëpp lay doon. Kenn ku ne nag am lum ca bokke. Looleel mooy àddiya. Ndax ki ñu jox àddiya ji, rawat na bu dee ki njiit lu mag li la, lii ñëw ci moom da koy dugalaat ci loo xam ne day dellu ci njariñul ñëpp. Kon jëmmi loola moom luñ ak jublu la goo xam du soppiku. Mooy nit ñi di bokk ci liy tax ñu mën a sottal li njariñul ñëpp nekk. Loolu mooy jubluwaayu àddiya. Waaye yoon yi nag, dama ko daan wax léegi moom, ni ma ko waxee léegi moom soppiku am na ci bu baax a baax. Yoon yi bu njëkk nit daa jàppoon ne daa war a jël rek xaalisam ci loxoom teg ko ci loxoom sëñ ba. Yàgg naa wax ne mën nañ koo nos ba du demee noona, te mën naa gën a sottal sax lañ ca bëgg. Te Matlabul Fawzayni am na ginnaaw bi, yooyu yëpp àddiya la, te demuñ teg ko ci loxol ab sëriñ. Waaye àddiya la, ndax fa àddiya jëm, fa la jëm. Loolu xeetu dëppaleeg jamono la, ndax jamono ji loolu moo ci gën a jàppandi. Bañ ko daan wax yooyu amugutoon, yooyu yëpp am na léegi ba léegi. Loolu moom daa mel ne nit ñi léegi dugal nañ ko seenu dund.
Sëñ bi, foofu nga am na tomb bu ma ci bëgg a dugal. Mooy dafa mel ne jubluwaay yi ak jumtukaay yi ci côté tarbiyam, nun ndawi jamono nga xam ne ñooy ay taalibeem, nan lañ mën a jariñoo ci wird wi? Nga xam ne ku ne xam na ne manhaju tarbiyam, wird wi jumtukaay la woon boo xam ne mooy tax taalibe bi man koo teg ci yoon. Ndax ku ne xam ne tasawuf moom da ngay def farata, def sunna, Tatawu li mu daan wax mag ñi. Fu ngeen jóge, ñu di ko wax ay dëkk, mu naan déedéet. Li ma bëgg a wax mooy boo jógee ci farata dal ci naafile, te tasawuf moom ku ne xam na ne tatawu la, coobarewu la ak jaamu Yàlla. Kon ndaw ñi lan lañ mën a jàpp fi mu toll? Parce que léeg-léeg nga gis ci ko ànd kub sëriñ, waaye ànd ga nag wax dëgg Yàlla daanaka ànduk aada rek lay doon. At mu jot nga dajeeg moom, joxe addee, ñu tifli la, nga jóg dem. Léegi nun bu nu bëggee jariñu ci yarub sëriñ bi, ci jaamu Yàlla gi mu nose woon mag ñi, donte am na ci ñoo xam ne moom daawu leen wirduloo, daana leen liggéeyloo yeneen liggéey. Waaye loolaa gën ci ñoom. Noonu ñi nga xam ne nag dajew bëriwut, dëgg la, jumtukaay yi wax nga ko, lu mel ne Touba ca kanam, joxe ci àddiya mu delluwaat ci yoon wépp. Loolu côté madda bi la. Waaye bu dee côté tarbiya ruuxiya bi, nun nan lañ ci mën a jariñoo dëgg-dëgg?
Waaw, xam nga tarbiya nag moom, tarbiya dëgg moom nit a koy defal nit. Nit mooy tarbiya nit. Dëgg moom, tarbiya dëgg moom nit a koy defal nit. Mooy bu nit amul ku ko tarbiya ci nit rek, dëgg dëgg nag moom la ñuy wax tarbiya moom mënu koo am. Xëy nag mën naa am li ñu naan ku amul yaay nàmp maam. Mën naa am dara loo xam ne dana ca mën a jële njariñ, waaye nag du doon njariñ li ñuy mën a jële ci nit kuy tarbiya nit. Loolu moom nit da koy am, xam ne am na ko, mu doxeek moom nañ war a doxeek kuy tarbiya nit ki, man caa séentu la ñuy séentu ci kuñ tarbiya. Bu loolu amul nag moom, leneen lu mu amit xëy na day doon lu muy jàpp rek. Kon loolu la moom, ku ko am xam ne am na ko, ku ko amul nag mën naa jàpp ci lu ko mën a amal njariñ, ni ko sëñ bi waxee ci Masaalik bi mu ne boo amul sëriñ bu mel ne bii bi tax ñu naan sëriñ nag bi mën a defar nit, kon yemal ci ñu baax ñi fi jiitu woon liñ bindoon seenum mbind. Kon mooy mbindum sëñ bi, ku munta amal boppam moom, ku ko mën a yar mën naa sukkandiku ci mbindum ñu baax ñi fi jiitu woon. Mbindum ñu baax ñi fi jiitu woon nag, bu dee noonu sëñ bee cay jiitu. Kon mën na wax ne mbindum sëñ bi, ndax moom noonu la ko waxee woon, na nga sukkandiku ci mbindum ñu baax ñi jiitu woon. Waaye noonu ñu baax ñi jiitu woon noonu moom moo ci jiitu ci noonu. Kon noonu dañ naan mbindum sëñ bi, kon mën nañ caa sukkandiku. Kon ku amul ku ko jàpp ci loxoom ci man koo yar, na sukkandiku ci mbindum sëñ bi. Mbindum sëñ bi nag ay anam yu wuute la, ay wàll yu wuute la. La ca jiitu nag mooy mbind mi ñuy jàngalee moom, mi ñuy jàngalee. Bu dee kum fekkutoon mu am xam-xam booba, xam-xam bi ñuy jàngale ci wàllu fiq, wàllu tawxiid ak wàllu tasawuf, xam-xam bi ñu ciy jàngale ci boobu, lu ko ci dese woon mën na koo jëlee ci mbindum sëñ bi ak mbind yeneen yu koy mottali ci mag ñu baax ñi seeni mbind. Ak nag jëm xasida yi nga xam ne jëmut foofa, nit mën na koy jàng, man cee jële lu koy jariñ ci room, mën cee jële lu koy jariñ ci room. Wérdi ci lay dugg boobaa, loo xam ne kon ay zikr lay doon rek, ndax lépp ci zikr lay dugg boobaa. Mooy kon zikr rek, jëmmi zikr ci boppam rek, nit mën na koo jëfandikoo moom it ngir mën caa jële ay njariñ. Waaye nag yooyu yëpp du tax nag ñu mën koo tëkkale wala ñu mën koo yamale ak li nit di jële ci ku koy yar moom te mën a yar te mat ko, sëriñub yar bu ko mat, ku ne ci loxoom lam cay mën a jële du mën a tolloo ak lu ñuy mën a jële ci yi ci des, ndax yi ci des moom ñàkk pexe tax, mooy dañoo gisul yaay di nàmp maam ci yooyu yëpp. Mooy dellu ci mbind mi fi mag ñu baax ñi bàyyi, la cay jàngale diine ak la ca doon ay azkar, yooyu yëpp ñu di ko jëfandikoo, dana nu amal njariñ. Moo gën bañ koo def, moo gën bañ koo def di def leneen. Waaye nag du tax mu àgg ca loola. Kon daal li fi nekk mooy ba léegi ñàkkut ñu mën a yare. Ku Yàlla dogal mu am ko tam tax koo jóg, moom mën na caa amee la ñuy séntu ci ab yar. Waaye ku amut nag day jàpp ca yee, dana ci jële njariñ loo xam ne mooy gën bañ caa, moo doon gën bañ caa jàpp. Moo xam wérdi wi la, moo xam yeneen azkar yi la, moo xam yi jàngale, liy jàngale xam-xam la. Loolu moom daa war a jiitu bu dee ku xamutoon yooye. Bu dee ku ko xamoon nag, moom la koy dese kon mooy wàllu askar yi ak wàllu askar yi daal moo koy dese.
Waaw, jërëjëf sëñ bi.
Ci côté dëppale ba tey ci lañ nekk, mooy li fi sëriñ bi indi woon, nan lañ koy mën a dëppalee ak jamono? Ndax ndaw yi tey léegi bari na, njàng mi bari na lool, waaye tamit léeg-léeg tasawuf bu ñu la koy wax day ne mel na lu yàgg, lu sori ci yow. Léegi nan ngay jóge daar daar ci yoon wi jamono ji, jóg bëgg koo jëfe? Dëgg la, sëñ bi am na lu mu ci leeral, waaye ku jógoon fi mu toll rek ne Sëriñ Tuubaa li mu doon woote mooy tasawuf sunni tajdiidiya, loolu yoon woowu ci la tegoon mag ñi. Léegi ku bëgg a dund loolu, tasawuf boobu fi mu toll, bëgg koo dëppaleeg jamono nag, nga xam ne du mel ne boo jamonoom, nga xam ne da nga koy dëppaleeg sa jamono jii nga nekk, nga xam ne jamono jii li am ku ne xam na ko, maanaam matuwaay yu bare bare bari dafa am te amul woon booba. Léegi nan nga koy dëppaleeg moom?
Mooy def lu mën a nekk rek. Xam nga tasawuf dëgg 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 moom, ab sëriñ bu yaree da cee munta ñàkk, da cee munta ñàkk. Kon bu amul rek moom munta nekk tasawuf dëgg dëgg bu ñuy wax. Waaye nag la nga ca man, la nga ca mën a am daal, nga am ko ca. La nga ca mën a am nag mooy lii mu waxoon, mooy nga dellu ci mbindum ñu baax ñi, mbind mi ñu fi bàyyi, ca ngay dellu rek.
Ca ngay dellu rek.
Boo ca delloo la ci lu mel ne Masaalik, lam cay wax nga di ko jéem. Fekk na yee ci des moom jiitu woon na ba noppi. Téere tawxiid yeeg téere fiq yi moom jiitu woon, ndax ni nga ko waxee léegi ne tasawuf moom ci coobarew la. Dëgg-dëgg bu ñu wax tasawuf moom, ay farata taxul ñuy wax, day fekk nit ki da koy weesu ba noppi door a sóobu ci tasawuf. Mooy kon la dul farata moo tax ñuy wax, lépp lu ñuy wax tasawuf rek foofu la war a dugg, ndax lay farata moom nit da koy weesu ba noppi door a xalaat tasawuf. Noonu la ko sëñ bi waxee, day jàng ba noppi ba xam li mu war a xam, bay def li mu war a def ba noppi nag door a sóobu nag, door a sóobu. Nga xam ne sóobu gi moom ci loo xam ne coobarew rek la ci lay jëm.
Waaw, ak firiinu wax jooju muy wax bi ñu koy laaj ne ko ku bëgg a aju ci yow, nan lay def? Mu ne ataalluqu bi mooy al axdu bil wirdi, sawaun saaxibul xidma aw lam yusaaxibha. Léegi loolu tamit bëggoon naa ñu leeral nu ko tuuti.
Waaw, loolu daa xaw a gàtt, daa xaw a gàtt, daa xaw a gàtt. Waaye taalluq moom, xam nga bi ñu fi nekkee ak bi ñu fi nekkul yemuñ, yemut.
Yemut.
Bi ñu fi nekkee ak bi ñu fi nekkut yemut. Waaye dafa mel ne ci doxinu yoon murid, loolu tam ci sax ci yeesal la wala dëppaleeg jamono wala yooyu ci lay dugg sax, muy wàllu wird ci boppam rek. Wàccuwaay bi mu am ci yoonu murid ak bi mu am ci yoon yee ko jiitu.
Yoon yee ko jiitu.
Xam naa murid daal daa xaw a jafe, yoon murid ci boppam sax mooy la daa xaw a jafe. Wala boog wooteeb sëñ bi, man moom laay faral di gën di wax, ndax moo gën a yaatu xëy na. Waaye loolu sax day mel ne dëppaleeg jamono def na ko ci. Mooy bu njëkk tarixa yi liñ ci xamoon mooy tarixa mooy wérd, mooy wérd, mooy wérd. Ku jël wérd mu tarixa bi, ku ko jëlut nekku ci.
Ab soppe la rek.
Loolu lañ xam ci tarixa yi ci des. Waaye yoon murid moom kenn mënu ci wax loolu. Xaw ma yoon murid la tudd, xaw ma wooteeb sëñ bi.
Wooteeb sëñ bi.
Waaye nekk taalibe sëñ bi daal, kenn mënut a wax ne moom yor mu yoru jëfandikoo wérd mooy tax a nekk taalibe. Ku ko jëfandikoo wut nekkul taalibe. Loolu moom kenn mënu ko wax jenn jamono itam, foog naa ne. Ndax sëñ bi fi nekkee, noonu nga ko waxee, digle na ñuy jëfandikoo wérd, waaye daawut jox ñëpp wérd. Taalibe yi ñu yoroon bopp seen boppam itam daawuñ jox ñi aju ci ñoom ñëpp wérd. Kon moom murit moom kenn mënut a wax ne jëfandikoo wérd mooy tax a doon murit. Dana tax a doon murit, waaye leneen dana tax a doon murit, muy jokk googu. Kon aju gi, kon jël wird danañ ci jaar ngir aju, waaye nit mën naa aju te du jëfandikoo wird.
Te du jëfandikoo wird.
Te du jëfandikoo wird, ndax wax nga ko ne nga ne daawut jox ñëpp wird.
Waaw.
Kon jumtukaay la mooy jumtukaay la.
loolu tamit est-ce que du Jamonoon teeloon di jonjoog ñoom, waaye ñun ñi nga xam ne gisuñu ko gis daanaka. Léegi ci jamono jii nga mën a dund akub sëriñ nii rek boo xam ne sët la jokk ci moom, yoroo wérde wi, maanaam pour aju gi nga aju sëñ bi. Xam nga Cheikh Ahmad Misk mas naa ko laaj. Ne ko noonu dañuy jébbalu ci ab sëriñ ci sët yi, mu def ak moom mu bàyyi, waaye moom ci boppam sax du yor wérde wi.
Moom mu dar gémmiñam ne ma loolu nu mu mën a nekk.
Waaw, xam nga ñoom loolu lañ xam ci wird.
Waaw.
Naar gànnaar moom daa am lu ñu xam ci wird ñoom ak tariixa ñoom lañ ca xamoon. Lëkkaloo gu dëgër googu ñu ci xamoon ci tariixa yi ci des du mën tàqali koog ñoom. Waaye murit moom ku ko jàng nii xool ko rek ci doxinu sëñ bi ak doxinu taalibe ñu yaroon ba nëgëni moom doo mën a wax ne moom wird mooy tax a doon murit, jëfandikoo wird moo koy tax a doon, ku ko jëfandikoo doonu ko. Léegi nag jumtukaay la ci jumtukaay yi, jumtukaay bu am solo la ci jumtukaay yi, bu am solo. Waaye loolu la, jumtukaay bu am solo la ci jumtukaay yi bi sëñ bi nekkee ak bi mu fi nekkut. Bi mu fi nekkut itam kon day bokk jumtukaay yi rek. Waaye man dama koy dugal ci biir li fi ñu baax ñi bàyyi jëfandikoo. Dane kon boo amul sëriñ bu la mën a defar, boo ko amul, na nga yem ci li ñu baax ñi jiitu woon liñ bind bàyyi ko fi, nanga ci yem. Loolu nag wird yi ci la.
Ci la bokk, waaw.
Ak lay jàngale diine itam ci la. Wird ak zikr mu gën a yaatu. Askar yi daal mooy jumtukaay yi tasawuf daan jëfandikoo, mu di ci jëfandikoo lu mu man. Waaye nag bu amut sëriñ moom bu koy yar, munta doon dëgg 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 nag te kii bi ñuy wax. Ndax dañuy wax ne ku amut sëriñ daanaka sax da am na yoo xam ne du wóor. Ndax bu ca duggee mën naa am mu jëm feneen. Mën naa mu jëm feneen. Kon daanaka liy gën a wóor mooy jëfandikoo liñ bind. Waaye bañ di sax jëfandikoo loo xam ne bokkut ak lañ bind ci téere yi. Ndax loolu mën naa jëme nit ki, mën na ko dugal ci leneen loo xam ne da koy jàppe dara te fekk du dara.
Te du dara.
Bu doon am na sëriñ nag, sëriñ bi mooy dox digganteem ak loola. Moom bu naree jëm feneen fu dul foofa moo koy wëlbati. Sëriñ boo xam da koy yar. Bu ko amul nag, mu yem ci li nga xam ne moom la ñu baax ñu jiitu woon bind.
Jërëjëf sëñ bi.
Lu mu ca man.
Xam naa du soreek fi ñuy tëje, waaye laaj bi boo gisee ma ci insister, fa bari ndaw ñoo xam ne tey dañoo jàng ci njàng mu yees mi, njàng mi nga xam ne moo méngoog jamono. Lu njëkk la, dañ koy dégg ci téere rek. Waaye boo koy dégg day mel lu sori ci yow lool. Te gis ku ko mën a, ku la ci mën a gàggante léeg-léeg, mbaa mu la ci mën a indil firnde yu leer. Te léeg-léeg ñi nga xam ne ñoom nga gis comme sëriñ, ak tasawuf booba, lam wax ci sëriñ xaw a raar, xaw a jafe lool léeg-léeg. Dana këf giir ndaw ñu bari léeg-léeg, di leen yóbbu ci yeneen xarakaat yi. Nga xam ne boo demee dalil rek lañ lay laaj. Waaw, fu ko alxuraan ak sunna wax day gën a yomb. Su ko defee la muy jur mooy léeg-léeg mel ne lu dañ ba set ci yoon wi nga xam ne dootoo booy indi istidlaal sax dootoo dellu ci sëñ bi. Ci leneen ngay delloo ak ñeneen ngay def say référence. Loolu ndaw ñu baree bare ñi sàkku xam-xam fi mu toll da cee giir lu baree baree bari. Loolu nag moom laa lay laaj comme tomb bu ñuy tëje rek, lan ngay conseil ñooñu, maanaam ndaw yi nga xam ne dañuy jàng fi mu toll, te bu ñu xoolee loola njàngalem sëñ bi booba, dëppale ko jamono, da leen di xaw a jafe léeg-léeg daal, fu ñuy teg seen tànk daal duñ ko xam dëgg-dëgg. Waaw.
Xam nga moom, li fi nekk moom mooy murit gi moom, Sëñ Tuubaa sëriñ bi. Ku ko jàppee noonu, ku jàpp ne Sëñ Tuubaa moom la bëgg a def sëriñ, mooy sëriñam. Ku gis sëriñ nag bi mu doon wax, ku ko gis muy dund mu gis ko te mu bëggub sëriñ, mën naa dem moom jokk ci moom, mu koy jaarale fi ñu jaarale taalibe. Ku gisut loola nag, na def Sëñ Tuubaa muy sëriñam, na def Sëñ Tuubaa muy sëriñam. Li ci des lépp nag mu def ko mbirum kóllëre.
Kóllëre.
Kóllëre itam lu baax la. Kóllëre, na ko def mbirum kóllëre. Bu ko defee nag, Sëñ Tuubaa min def sëriñam nag moom, am mbindam bu ca delloo, dalil buñ ko laaj mën na ko andi.
Mën na ko indi.
Dalil buñ ko laaj mën na ko andi. Waaye bu bëggee def keneen sëriñ nag, te du sëriñ ba Sëñ Tuubaa doon wax, loolu moom mbirum boppam la. Waaye daal moom benn mu gis sëriñ bu dëppoo bi Sëñ Tuubaa doon wax, mu def ko sëriñ, kooke itam lu ci lu leer lay nekk, loo xam ne luñ ko laaj war naa mën a am, war na ko mën a leeral. Bu ko amul mu def Sëñ Tuubaa ab sëriñam, li ci des mu jàppe ko kóllëre. Bu defee Sëñ Tuubaa sëriñam itam, Sëñ Tuubaa li mu fi bàyyi ci am mbind, moom itam bu ca wéeroo, luñ ko laaj dana ko mën a wutal, dana ko mën a wutal.
Jërëjëf sëñ bi. Waxtu wi dafa mel ne mi ngi ñuy dab.
Waaye xam naa ne waxtaan wi, boo ko bëggoon a talxiis, bëgg koo tënk rek, dafay jëm ci dëppale taqaddum gi nga wax ak taxdiis, avancé bi yarub sëriñ bi avancé ba ñu mën koo dëppaleeg jamono. Nga xam ne ba muy jàngale moom ci jamonoom, dafay mel ne dafay sóoraale suñ jamono. Dikk nga ci téere yi ñu wesaroon, mu dikk wayaat ko, gën koo yombal, ndax way moo gën a neex a mokkal. Waaye tamit dikk nga ci borom métier yi mu fekkoon, ñu jagoo métier moom rek, jàpp ne jàng amuñu cëb cër. Mu jàngaloo leen bañ dooni boroomi xam-xam. Fekk sax ay boroomi xam-xam mu def loo leen ay métier. Tudd ci sëñ Cheikh Fatak Diop. Boo jumut ca menuisier, mbirum bant ak yooyu, jàngaloo na ko ba man ko. Yooyu yëpp dafay mel ni sëñ bi dafa xamoon waaqe bii ñëw ci kanam, maanaam lii ñuy dund nun, ndax jamono ji dafa wëlbatiku. Dafay mel ni bu sëñ bi jàngaliwu doon loolu sax, jamono mooy laaj lii. Mooy laaj fi mu toll, ña suufee woon ca jamono yu njëkk ya, yoroon nga xam ne jàng seen yoon néew ci. Tey dafay mel ne ñoo gën a jàng. Waaw, ña nga xam ne ñoo doon doomi soxna, tey ñu ci bari, bari na ci ñoo xam ne mbirum jàng ak yu mel noonu doxuñu ca. Kon ni mu nga xam ne yoon sosam bi mu dikkee, li mu doon xeex yi mu fi fekkoon di ko xeex, ku mel ne Zayd ibn Haritha, ni mu ci sonne ngir mbirum ku ñuy xeeb ak yu mel noonu jóge fi, mu xeex ko ba dindi ci lu bare bari. Sëñ bi dafa mel ne bi mu dikkee tamit yoon woowu yeesalaat na ko. Waaye tamit méngale gi ak jamono, dikk nga ci côté jubluwaay bi, waaye dikk nga ci côté jumtukaay yi. Indi nga ay jumtukaay, bokk na ci jumtukaay yooyee njàngale mi, mbindam. Waaw, bokk na ca manhaju tarbawi bi mu jëloon. Yar mag ñi, yemalewu leen ci jàng kepp. Rabbi asxaabaka bil himmati ji bi mu dikkee, wala turabbihim bi dars faqat, bi ko yonent bi waxoon, mu tas daara ji ne ku fi jàng képp indi, ndax fekkoon na fi jàng, fekkoon na fi xam-xam, boroomi xam-xam yoo xam ne ay ñu mokkaloon alxuraan, ñoo xam ne dañ daan taaxuraane alxuraan. Ñenn ñi dem jeng jëm ci buur yi di leen atteel, la buur yi bëgg rek la ñuy def, nga xam ne dëppoo tuñoog diine. Bi mu dikkee, xaala boobu mu fekkoon mujtama bi, mu jéem koo soppi. Waaw, léegi dëppale koog jamono. Loola fi mu toll dafay mel ne man ni ma gisee wax ji dëgg-dëgg, bu ko defu doon tamit jamono koy def boppam. Waaw, kon dégg gum dégg jamono moo tax am njàngaleem waxtu wu nekk ak saa yu nekk toujours jamono di ko soxla. Toujours li fekk nit kaa ngi dund rek mu di ko soxla. Jumtukaay yooyu tamit wérdu yi bokk na ca. Comme ni nga ko waxee, imma taalibe bi gis comme ñaar yëpp ci madda bi ak wàllum tarbiya ruuxaaniya gi. Bu dee madda bi, comme ni nga ko waxee, problème mu addiye yi, bu njëkk dañ ko daan jox mu di ko dajale, waaye ci yoonu Yàlla la ko daan jëmale waat. Jumaa la ci tabax, li ci des maanaam yëpp lu nu mën a teg bët ak lu ñu mën a jariñoo. Tey addiye wëlbatikuwaat ba ñu koy def ci yenn xeeti mashru yi, lu mel ne projet Touba ci kanam, ci tabax yi yoon, defar ci dëkk bi, defaral ko dëkku boppam, nga xam ne lépp murid yëpp ci gis seen bopp. Tax gis nga maanaam nahda bi mu am fi mu toll Touba ci kanam, nga xam ne ñëpp ci dëppoo daanaka. Néewaa da nga gis sax ku koy critiquer mbaa mu ci wax dara. Loolu it di lu ama am solo ci côté madda bi, côté maana bi, côté tarbiya bi wax nga ko ci mbirum wird wi, ba mën cee jariñu, ba mën cee génne dara yow pour mën koo jariñoo, léeg-léeg da lay xaw a jafe lool. Moo tax daanaka da ngay def nii rek, da ngay wëndeelu rek. Kon sëriñ bi, ñu ngi sant bu baax a baax a baax ci thème bi ni mu amee solo. Lii moom mat naa yaatal lool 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 sax. Di sant mboolem mbokk yi ñuy topp yëpp ci Alxadimiya, ñu àndoon ceeg sëriñ Cheikhouna Abdoul Wadoud, mbokkum taalibe mi nga xam ne moo doon modéré jalsa bi, ñu gën koo miine ci al ustaaz Massamba Syll, di donga xëy na ci sëriñ Cheikhouna. Ñu ngi sant bu baax a baax sëriñ bi. Kàddu gooy tëje?
Waaw, kàddu gi de mooy xëy na wax nga ko, mooy dëppaleeg jamono daa munta ñàkk ci jumtukaay yi. Am na nettal bu ñuy wax di ko askanale sëñ bi, xëy na wér na, bu wérut itam maanaam moom wér na, ni ñu koy faral di waxe. Dañuy wax ne dane bu jamono soppi ko ci lu naqariwut Yàlla, na ngeen soppi ko ànd ak moom, ndax bu ngeen ko defut dana jaar ci seen kaw jàll.
Jaar ci seen kaw jàll.
Mooy li nga wax léegi ne loolu sëñ bi andi, bu ko andiwutoon tey jamono dana ko andil boppam. Bu ko andilee boppam nag, doo xam fu mu lay jaarale. Mooy ku ñuy diri, du xam fu ñu koy jaarale.
Waaye yow nga jaaral fa sa bopp, kenn diriwu la. Yow la nga xam fa ngay jaar, xam la ngay moytu ak la nga dul moytu, la nga cey boole ak la nga ko dul boole. Bu dee jamono soppiku moom ci anam goo xam ne mënoo koo të te naqariwut Yàlla, na nga soppi ko ànd ak moom. Boo ko defut dana la yóbbaale te doo ci mën dara, te itam kon doo tànn fa mu lay jaarale. Kon mooy loolu moom nit ñi war nañ koo bàyyi xel, xam ne lu munta ñàkk la, mooy di soppi, soppi, dëppale mbir yi ak jamono munta ñàkk. Ku ko def tànnal ko sa bopp, xoolal sa bopp fu ngay jaar moo gën. Ku ko defut tam da jamono lay diri yóbbu la fu ko soob te doo ci mën dara.
Ku toog ci luy werangiku, bu werangiku mu werangiku ànd ak yow. Mooy luy wëlbatiku, jamono day wëlbatiku, wëlbatiku la baaxoo ak soppiku. Kon jërëjëf sëñ Cheikhouna, ñu ngi sant bu baax a baax bokk yu ñuy teewlu yëpp ci Alxadimiya. Ngeen doon ci at ñun jotaay bi ñu ci doon ànd ak Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud, di ko sant bu baax, di ko gërëm, di bàkk borom bi ci mu def lépp rek muy lu jag xataa yarda ba keroog muy gërëm. Di sant bokk yi nu àndaloon ci Alxadimiya TV, sëñ Mbàkke, ñu ngi leen di ziar baax a baax. Jërë ngeen jëf.